Rafetluwaat ànd beeg kóolute gi ci Kaolack Info TV. Mbokk yi, dalee nag jàmm ci xibaar yi. Mu mel ni que bokk na ci li gën a fës ci xibaar yi, buñ ko dalee ci dëkku ko Mbose Kumba jigéen bi le, lii la di centre FONGIP bi ibbiwaat ay buntam. Loolooy amoon ni ki démb, ki la di Thérèse Faye Diouf di administrateur de FONGIP amaloon ab cérémonie ci taxawaayu autorité yu ci mel ni le président Serigne Mboup di maire de la commune de Kaolack. Mu fàttali ni que FONGIP bile moo réuni, moo ëmb yile région de Kaffrine, Diourbel ak Fatick ak ñi nga xamante ne ak fi nga xamante ne si moo di Kaolack gile mu nekk. Bu ñu desandee ci Kaolack ba tey, ab détenu daal di rëccee ca prison bu Koutal nekk ci commune de Ndiaffate, département de Kaolack. Loolee mu ngi amoon mercredi bi lee passé ci ay booru 11 waxtu. Jamono yi ñuy waxee ki yéen, policiers yi ñu ngi ci ginnaawam di ko seet, mais gisaguñu ko ba léegi. Mu daal di mel ni que ab tiis ak njàkkare la waa Kaffrine daal di yeewoo, kawteef daal di fay am. Benn doomu aadama moo ñàkk bakkanam ginnaaw bi mu duggee ci benn teen. Ndaw soosilee toll ci 45 at daal di nay xaru ginnaaw bi mu duggee ci benn ci teen boobile. Loolee amoon jeudi bi la ñu dëgmal 17 ci weeru mars bi la ñu daal di nekk. Loolee mu ngi xewee ca village bu ñu naan Kacala, commune de Diokoul, département de Kaffrine. Waaye dëdd boobu le doon wuyoo ci turu Awa Ndaw daal dinay wàcc ginnaaw juróom-ñaari bant. Ab gendarmerie daal di xamal ne que ab l'enquête daal dinañ koy ibbi, fas yéene leeral mbir moomi le. Coowal Sonko Adji Sarr, moo mel ni que kii di pros di leader du Pastef dina wuy ji ki nga xam ne moo di le juge ci weeru avril bi la ñu daal di dëgmal. Mu mel ni que bu ñu fàttalikoo tuuti, Sonko dañ ko jiñoon, Adji Sarr daf ko jiñoon li nga xam ne moo di viol ak menace de mort. Dossier boobu nag ñu daal di koy ibbiwaat, fas yéene ci yàbbi ci weeru avril bi ñu daal di dëgmal la. Bu ñu desandee ci biir Sénégal bi léegi, mu mel ni Covid 19, ki nga xam ne moo di le ministère bi yor wàllu wér-gu-yaram yi daal ne xamale ni que jeudi bi lee ñu daal di dëgmal la ci 104 1199 tests yu ñu amal la, ñaari doomu aadama donc ñoo ci ñëwaat ak li nga xam ne moo di jàngoro yu Covid 19. Mu xamale ni ko aussi tamit ni ki démb amuñu benn décès bu lié ci Covid 19 boobule. Bu ñu woyalee dem ba fële ca Russie, mu mel ni que waa Russie ñoom amal nañ ab point de presse, daal di xamale ni que fas yéene wu ñu nangu li nga xam ne moo di dogal ba lay jóge ca Cour internationale de la justice di CIJ, di attekaay bu gën a mag fële ca ONU. Ñooñu nga xam ne joxoon nañu ordre ñi nga xam ne ñoo di waa Russie, daal di leen ni que nañu aj lépp lu nga xamante ne si moo di opération militaire bu ñu fas yéene amal jëmale ko ca Ukraine. Waa Russie daal di ne ñoom ñoo lànk ba tëdd ci suuf kank amaluñu ak consensus, kank amuñu ab consensus ak ñi nga xam ne ñoo di waa Ukraine, fas yéene wu ñoo wéer li nga xamante ne si moo di seeni arme. Ginnaaw bi ñu jógee fële ca biti réew, dañuy daal di tabbi ci xibaar yi nga xamante ne si mooy xibaaru tàggat yaram. Ñu fas yéene ci ànd ak suñu naataangoo di Assane Thiam. Assane, nuyu nañu la.
Adja Astou, ñu ngi lay fay.
Lan moo gën a fësandi ci xibaaru tàggatu yaram yi?
Li nga xam ne moo gën a fës ci xibaaru tàggat yaram yi bokk na ci Aliou Cissé génn bu mu génn daal di fësal liste bi nga xam ni mooy joueurs yi war a jàkkaarloo ak waa Égypte ci match de barrage bi bu Coupe du monde 2022. Ñu war a jouer match aller yi 25 ci weeru mars, match retour yi ñu war ko football 29 ci weeru mars. Liste boobee mu génn amul lu dul ñaari changement. Ñaari changement yooyu mën nañ ci jàpp kii di Youssouf Sabaly ak Bingoura Kamara. Bu ñu jugee ci loolu ba tey, dañuy desaat ci Aliou Cissé, moom moomee am ab naqar lool ci gis-gis bi nga xam ne sénégalais yi gis nañ ko ci analyste bi di Moustapha Mounir ak kàddu yuñ fa yi nga xam ne wax nañ ko ci jëmm jooje. Loolee waral Aliou Cissé di leeral naan équipe nationale dafa nekk loo xam ni dafa sacré, lépp lu ci waaye di wax da ko war a xam. Te it Moustapha Mounir mi ci leeral moom nee na musta nekk analyste vidéo bu Sénégal, ab xaritam la bu nekk fële ca Égypte doon ko gunge ci Coupe d'Afrique bi nga xam ni jugee nañ ci. Bu ñu jugee ci loolu, dañuy daal di dem ci tirage au sort bu quart de finale bu Ligue des champions. Waa UEFA xëy nañ ko fësal: Chelsea war ci jàkkaarloo ak Real Madrid, Manchester City war ci jàkkaarloo ak Atlético Madrid, Villarreal war ci jàkkaarloo ak Bayern Munich, Benfica war ci jàkkaarloo ak Liverpool. Match yooyu dinañ jouer aller bi 5 fan jàpp 6 fan ci weeru avril, retour bi ñu daal di ko jàkkaarloo 12 jàpp 13 ci weeru avril. Adja Astou, lii mooy li gënoon a fës ci xibaar yu tàggat yaram yi.
Cant ak ngërëm ñooy na la, Assane Thiam. Cant ak ngërëm ñooy na aussi équipe technique bi jàpp ci mbir yi ba mu mën a yembadi. Cant ak ngërëm ñooy na aussi ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel, di leen jox dig daje ba ëllëg jàmm, di leen ñaanal kendalu jàmm te di ko sàkku ci yéen.